Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal xaatimi lima sabaqa naasiri al-haqq bil haqqi wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaari al-azim wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Suñu borom mi ngi doon wax ak ñi nga xam ne ñooy gàddaay jógee Màkk jëm Medina ànd ak yonent bi. Am ñenn ci ñoom ñoo xamante ni dañoo bañoon a gàddaay, am ñenn ci ñoom ñoo xam ni dañoo ragaloon a gàddaay ngir xat giñ xat foofa. Yàlla nag ñëw di wax ñoom, di wax ni wa man yuhaajir, képp koo xam ni gàddaay na fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, yajid dana am fil ardi ci suuf muraaxaman, palaasu toroxu la toroxal seytaane, place yoo xam ne dana mën a jaamu Yàlla ba toroxal seytaane, ndax place yi bëri na, kasiran yu bëri, wa saatan ak yaatug dund, dana am tamit yaatug xéewal ak wërsëg. Wa man yaxruj, képp ku génn nag min baytihi ci këram, muhaajiran muy aji gàddaay ilallahi jëm ci Yàlla wa rasulihi ak yonent bi, su mu yudrikuhu topp jot ko almawtu dee, faqad waqaa tabbina ajruhu yoolam alallahi ci Yàlla, wa kaana mësta dañ allahu Yàlla xafuuran di aji jéggale, rahiman di aji yërëme. Yàlla mi ngi wax ni képp koo xam ni danga génn sa kër ngir Yàlla ak yonent bi kese ba far dee deglo foofa, xamal ni yow sag pay mooy aljanna. Bàyyi na wax jooju, mi ngi dugg ci wax ak ñi nga xamante ni dañuy tukki war a wàññi. Fuqaaw yi nag wutee nañ ci masaafa yi, mooy yan distance lañ mën a wàññee julli. Am na ñoo xamante ni dañu ni 42 kilomètres, lu ci mel ni imaam Ahmad ak ñoom Abu Hanifa ak ñooña. Waaye boo demee ci imaam Malik ak imaam Safii, ñoom dañu ne arbaa burdin, nu ñu ni 70 kilomètres, bu ko defee da nga mën a wàññi. Wàññi nag boo ko déggee ñetti julli yi rek la ñuy wàññi, mooy tisbaar, takkusaan ak gexe, mooy julli ñeenti ñeent yi. Julli timis duñ ko wàññi ndax dafa tool, moom ñett la, duñ ko wàññi, moo xam nga teew wala nga tukkee. Fajar tamit suba teel fajar mooy julli suba, kenn du ko wàññi ndax moom ñaar la, dafa wàññi ko moom, ndax boo ko wàññee benn ci des te loolu mënul nekk. Wàññi nag tamit dafa am ay charte, na fekk ni fi nga jëm nekku ni foofu nga dëkk, sa jabar na fekk ni nekku fa, na fekk ni tamit doo fi am lu tolloog 4 fan jëm kaw. Bu fekkee da nga fay am lu tolloog 5 fan jëm kaw na ñeenta, kon bu boobaa dañu ni da ngay matal. Waaye bu ko gënee néew rek, diir bi nga fi nekk yëpp mën ngay wàññi. Bu fekkee tim da ngay dem ci dëkk boo xamante ni fa nga dëkk wala sa jabar fa la nekk, waxtu bu la fekkee ci kaw yoon ba mën ngay wàññi, mais boo yeggee dootoo wàññi. Waaye loolu ruxsa la. Am na ñu wutee nag ci sunna la wala dafa war. Lu war nag dañoo wax ni mooy loo xamante ni def ko moo gën ñàkk koo def, boo ko def da ngay am bakkaar. Sunna mooy li yonent bi def wala mu digle ko wala mu def ko ci kanam wala ñu def ko ci kanam tooxu dara. Kon sunna la. Am na ñoo xamante ni ñoom loolu lañ wax. Waaye la ay ittihaal ruxsa la boo xamante ni Yàlla wax na dañuy wàññi julli, mais moom dafa wax ko ci sabab. Sabab bi mooy sababu ragal, na fekk ni ngeen ragal noon ya, kon da ngeen mën a wàññi seen julli ak yooya. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw def ko ñu gis ko muy tukki ay tukki di wàññi, te sunna moom mooy firi alquran. Loolu lay wax ni wa iza darabtum, ndem yéen a ngi tukki fil ardi ci suuf, fa laysa aleykum déet di leen di war junaan benn bakkaar an tax suru ba ngeen wàññi mina salawaatin cukkee seeni julli. In xiftum nem ragal ngeen nag an yaftinakum ba fitnaal leen allazina nga xam ne kafaru weddi nañ. Bu fekkee da ngeen a ragal ñu fitnaa leen, na ngeen wàññi seeni julli. Fa laysa aleykum déet di leen war junaan benn bakkaar. Innal kaafirina naka yéeféeri kaanu nekk nañ lakum ñee leen aduwan di noon mu bii naan bu daa ji bir. Ndax yéeféeri mën ngeen di julli ñu fekk leen foofu not leen, kon nag ngeen di jullee. Ñu ni boo leen di julli ci jullig wàññi da ngeen di def ñaari kuréel, ngeen xaaj ko, benn kuréel bi dem jàkkaarloog noon ya wala di leen di protéger, beneen kuréel bi ñëw ànd ak imaam. Waaw, imaam bu leen jiitee benn rakka bi, bu jógee taxaw, imaam day taxaw noonu di xaar ñeneen ñi, ñooñu mottali seen julli taay sëlmal dem taxaw ci palaasu ñee ñëw, imaam ànd ak ñoom benn rakka bi des, imaam taay sëlmal, ñoom ñu jóg mottali julli gi. Noonu lañ koy jullee. Loolu lay wax ni wa in kunta Nem nekk nga fihim ci ñoom, fa aqamta na nga taxawal lahum ñeel leen salawaatun ak julli. Fal taqum na nga taxawal taifatun benn kuréel minhum ci ñoom maaka ànd ak yow, wala yaquzu na jàpp aslihatuhum seen jaasi yi, fa iza sajudu ndem julli nañ, fal yakunu nañ nekk min waraikum seen ginnaaw. Bu fekkee yéen a ngi julli, beneen kuréel bi nekk seen ginnaaw di leen protéger. Wal taati na dikka, bu dee beneen bi pare na bu njëkk bi, taifatun kuréel uxra beneen noomin na ñëw, ñi nga xamante ni lam yu sallu julli wu ñu xoon, fal yu sallu ñu daal di julli maaka ànd ak yow imaam. Wal yaquzu na jàpp nag isrukum ak wuttindiku wa aslihatuhum ak seen jaas yi. Na ngeen nag jàpp seen jaas yi, bu leen leen bàyyi ci ginnaaw, nga xamante ni bu naree ñëw rek ngeen fëkk jaas yi jàkkaar ak ñoom. Kon bu boobaa foofu dañuy wax ni julli mbooloo dootu fi amati. Ku si nekk rek bu dee dem na ba tar, noon yi ñëw nañ di leen di songu pour rey leen, dañuy wax kon de tasaaroo leen. Julli gi foofu lay daganee, xamul xibla xamul dara, ngay daw di julli. Moo xam foo mën a jublu rek, bu boobaa da ngay daw di julli, moo xam ngay dox di julli, moo xam ngay toog di julli, moo xam ngay daw di julli. Julli googu mooy julli goo xam ne dagana nan lépp. Loolu bu dee dafa tar la. Kon nga xam ni julli lu foor la. Dem nañ ba nga xamante ni yow yaa ngi xare sax ñu lay rey, Yàlla wàcceewulu julli. Waxuma laa koo xamante ni dafa toog ni moom du julli te dara jotut ko, mu nekk loo xamante ni lu yéeme la. Te wax nañ ni julli ëllëg yawmal xiyaama yow moom la ñuy njëkk laaj. Bu baaxee lépp day baax, su bonee lépp day bon. Kon nañuy respecté julli. Loolu lay wax ni waa waddu ñu ngi ngéeju allazi ña xam ni kafaru weddi nañ, law taxfaluna yàllante woon na ngeen sàggane seen bagaas yi, an aslihatihum ak an aslihatikum ak seen jaas yi. Toujours rek ñu ngi wax ñu leen di xool, waaye ñii ñi war nañuy bàyyi seen jaas yi ci ginnaaw ñu fong leen. Wa amtiatikum ak seen bagaas yi, fa yamilluuna ñu song aleykum ci yéen maylatan ak song, waaye da leen bay benn ñu def leen benn waaxu ñu rey leen. Ñoom loolu lañ bëgg. Toujours ñu ngi xaar gaay yi di julli, ñu teg seen jaas yi ak seen bagaas yi, bu ko defee ñoom ñu dem song leen rey leen. Toujours ñoom yéeféer yi loolu lañ bëgg di mébét. Waaye nag bu leen def loolu, jàpp leen seen jaas yi seen bagaas yi yëpp ngeen tee ko. Wala juna amul benn bakkaar aleykum ci yéen nag, in kaanam nekk na bikum ci yéen azan ak lor minal matari ci taw, aw kuntum wala ngeen nekk marda di aji feebar, an tad'u ba ngeen teg aslihatukum seen jaas yi. Bu boobaa amul benn bakkaar. Mooy xeex boobu ngeen xeex, boo leen demee ba taw fekk leen wala ngeen feebar, bu boobaa may nañ leen ngeen teg seen jaas yi pour noppalu, pour rek bu leen xeex yi. Kon loolu ngant la, mooy koo xam ne dafa feebar wala ngant doj la, kon daj la, kon boobaa may nañ la nga toog ñàkk dem. Waaye waquzu na ngeen jàpp nag isrukum seen ak wëttindiku, foo leen mën a toog ak foo leen mën a nekk rek tey leen seen jaas yi ngir buñ leen bett. Inna Allah naka Yàlla aada dëxal na lil kaafiriina ñeel yéeféeri azaaban mbugal muhiinan bu dee aji doxadi. Wa iza qadaytum ndem nag pare ngeen, jeex na asalawaatun julli gi. Bu fekkee nag dem ngeen ba fiix, tiit gi dañ na, julli gi pare na, bu leen bàyyi de. Faskuru ne ngeen tudd Allah Yàlla xiyaaman ngeen di way taxaw, wa qu'udan ngeen di way toog, wala junubihim moo xam ngeen di tëdd sax ci seen kaw lal yi ngeen di tudd Yàlla. Wa iza atma'antum, wa iza atma'anantum bu fekkee dem ngeen ba dal, wa aqimu na ngeen taxaw la salaatu julli, ndax inna salaata naka julli de kaana mësta dañ kitaaban di luñ farataal alal muminina. Yaa ngi dégg de, ci jullit ñi. Inna salaata naka julli kaanan mësta dañ alal mumin ci jullit yi mawquutan di luñ waxtaal, dañ ko farataal def ko defal ko ay waxtu. Ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi nga xam ni dañoo génn ci école yu bees yi dem génn, moo xam xaarij bilaadi la, bu ñëwee ñoom dañuy wax ni am na yenn mazhab ci ñoom dañuy wax ni julli du waxtu, bu waxtu passé rek doo ko fayati. Ñoom fiñ ko teg dañuy wax ni ndax Yàlla dafa jëfandikoo fi'lu maadi moo xamante ni jëf ju passé la, bu passé rek jeex na. Ndax Yàlla dafa wax ni inna salaata kaanat la wax, kaanat alal muminina nekkoon na ci jullit ñi di loo xamante ni dañ koo waxtaal, dañ koo farataal ci ñoom muy ay waxtu. Waaye Yàlla boobu kaana la jëfandikoo, waaye dañuy wax ni kaana Kaana la yazaalu lay firi bu jubee ci Yàlla ak ci kàttanu Yàlla wala ci jëfi Yàlla, ndax jëfi Yàlla du man ba pare ñàkk mënete wala ñàkk mu ñàkk ko man. Loolu lay wax leen wala tahinu. Bu fekkee nag moom yéeféeri daw nañ, dem nañ ba sore ji, bu leen doxadi ba ngeen bàyyi ko, ngeen yaakaaroon pare ngeen ci. Wala tahinu, bu leen doxadi fi ibtigaa al qawmi, ci sàkku nit ñi, mooy di topp nit ñi dem buñ sore ji, buñ daw rek ngeen bàyyi leen ngeen dem toogi. Boo defee loolu danañ leen songaat. In takku nim nekk ngeen ta'lumuuna di métitlu ay jam-jam. Bu fekkee yéen a ngi toog di wax waaye lii dafa métti, jam-jam yi ñu jam bi pare ñu ngi continuer xeex bi, ñii kay buñ dawee rek nañ leen bàyyi ñu dem toog ndax sonn nañ. Yàlla di leen di xamal ni loo leen dal, lu leen dal ci ay jam-jam ak loo leen mos ci ay jam-jam, xamal leen ni yéeféer yi mos nañ lu mel ni noona. Ci xareb Uhud jam nañ leen, waaye tamit yéen it ci xare Badar rey ngeen leen. Kon ñoom jam-jam yi leen jam yépp ñu ngi muñ ci xeex ak yéen, te yéen sax yéen a ngi yaakaar ci man ab yool, waaye ñoom amuñ dara luñ yaakaar ci man, te xam nañ buñ dee safara lañ jëm. Loolu lay wax ni fa innum nak ñoom ya'lumuuna, ñoom it ñu ngi métitlu kama ta'lumuuna, comme yéen ni ngeen li métitloo. Kon loo leen di daw. Wa tarjuuna, yéen sax yéen a ngi yaakaar minallaahi ci Yàlla maa la nga xamante ni ñoom laa yarjuuna, yaakaaruñ ki ñoom yéeféer yi. Yéen a ngi yaakaar ak janna ak ndimbal, waaye ñoom yaakaaruñ dara. Wa kaana mësta dañ nag Allah Yàlla aliman di aji xam, hakiman di aji xarale ci ay njëfteefam. Bàyyi na wax jooju, mi ngi dugg ji di nettali benn wax. Ulamaaw tafsir yi nag indi nañ xissa, am nu ñu woote ci xissa yi sababu nuzul bi, am na ñoo xamante ni ñu ni sababu nuzul bi wàccut ci kooka, am na ñu ni ci moom la wàcc. Wala ay ittihaal ñu ngi koy nettali, ñu ni ci benn waay la boo xamante ni toxma lañ ko daan wax. Yàlla daf ko defoon na tooku sàcc, mu daal di dugg ci benn néeg sàcc benn mbubbum koŋ boo xamante ni mbubb mi dafa am luñ ko lëmbasee woon, lu ci mel ne fariñ wala sunguf. Bim sàccee mbubb mi nag yëgutoo ni sunguf ma nga ca, mu koy yóbbu. Bi muy wëjj sunguf si di wàcc def aw yoon, muy daw rek sunguf si topp ko. Gaay bi ñëwee di wër mbubb mi gisuñ ko, topp sunguf sax. Biñ toppee sunguf si ñu dem ci benn kër dugg foofa, nekki moom dafa yóbbu foofu mbubb mi dénkaane ko ci benn yahut. Léegi nag gaay buñ duggee foofu ñu ni ko ñun de dafa am benn mbubb bu ñuy wër te mbubb mi fii la dugg, topp nañ yoonu sunguf sa. Yahut bi nee na ah man de am na mbubb bu fi ñëw léegi boo xamante ni benn waaye moom ko dénk. Ñu ne ah, ñu ne waaw. Ñu ni kan la? Mu ni ko toxma la. Gaa yi jëli ko ñëw, ñu ni ko yow yaa ko dénk, mu weddi ko. Yahut bu waat waat mu ni man moom ko dénk, moom it mu ni dénk ma ko ko. Gaa yi nag werante yu jóg yóbbu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen atte. Amaan na yonent bi fekkewut. Léegi nag mu daal leen di géñloo, di leen di waatloo. Toxma daal di waat ba dëgg ci suuf si ni moom joxut ko. Ah, ñu ni kon kenn nuñ ko bàyyi comme ko waat nag, kee tamit waat, kenn xamut kan moo ci am dëkk. Yàlla nag daal di wàcce aay bi. Bu ko defee bi mu ko kiyee nag mu daal di daw génn Medina, daal di jëm Makk. Bi mu demee Makk mu murtat, moom toxma murtat ba pare daal di dee foofa. Ndeysaan bi muy dee sax dafa doon dañu ni miir am miir moo daanu, ndax dafa dox ba sonn di toog toog ci ron ak miir di noppalu, miir bi far daanu ci kawam. Ndax yonent bi waxoon na ne képp ku gën ci loo xamante ni du dëgg dana alku. Loolu la mujjee moom, loolu lay wax. Loolu lay wax ni inna anzalna, naka wàccee neen ilayka ci yow yonent bi alkitaaba ab téere bil xaq ci dëgg, li taxkuma ndax nga attee bayna naas diggante nit ñi bi ma araaka ci li nga xamante ni xamal naa la ko allahu Yàlla. Wala takun bul nekk mukk xaasiman di aji xuloo wala di aji faral lil xaa'iniina ñeel way wuruñ ni, bul faral ñooñu. Wastaxfir na jéggal allah Yàlla, in kaanem nekk na na laa naka Yàlla kaana mësta dañ xafuran di aji jéggale, rahiman di aji yërëme. Wala tujaadil bul weranteek anil lazina walis ñi nga xam ne yu xaat yu xaa yaxtaanuuna ñu ngi wuruj anfusum seen bopp. Bul weranteeg ñoom ci xatte wala sax Ngay farag ñoom ñi nga xam ne dañuy wuruj rek. Yaa inna Allah nag Yàlla laa yóbbu du bëgg nag man kaana képp ku nekk na xawaanan di wuru jaakoon asiman di aji bakkaar. Yastaxfuuna ñoom ñi ngi nëbbu mina naas ci nit ñi, ñu ngi nëbb loo xamante ni mooy dëgg gi ci seeni xol, feeñal ay fen. Waaye wala yastaxfuuna mënuñoo nëbbu mina Allah ci Yàlla. Wa huwa loolu de Yàlla nee na wa huwa moom maahum mi ngi ànd ak ñoom ci xam-xamam, ci jëmmam, ci lépp. Yaa ngi dégg de, is yu bayituuna jamono bi ñuy fanaanee maa la nga xam ne laa yar daa gërëma ko bil xawli ci wax bi ñuy fanaanee ñoom kese di wax danoon def lii, teg pexe yi ñu war a def guddi pour sàcc. Boobu Yàllaa ngi foofu, ma ngi koy dégg. Kon nit ñi lañ mën a nëbb, waaye mënuñoo nëbb Yàlla. Bés buñ la waroo tamit ci seeni wax ba tax nga jox leen dëgg gi, man bés bu ñëwee ci man fii nii ëllëg yowmal xiyaama, xamul kenn ku leen mën a layal wala xamul lenn luñ mën a wax rek ba mucc ca. Loolu lay wax ni wa kaana mës dañu Allahu Yàlla muhiitan di aji peek bi maa yaamaluuna ci li ñuy jëf, li ñuy jëf lépp Yàlla xam na ko. Haa jàppal antum ñoom de haulaay gaa yi jaadaltum werante nañ anhum ci ñoom. Ñu ngi daañu dégg ne ñu ngi werante ngir rek fil xayaati dunya ci jund ak aduna. Ñii mu leen di jaaral géñ ngir rek mucc, ngir rek xam alalu aduna moo leen tax ñuy géñ. Waaye xamal leen ni fa mun yu jaadilu, ana kan rek moo mën a weranteeg Allahu Yàlla anhum ci ñoom yowmal xiyaama? Ana kan moo mën a dàgg santeeg ëllëg yowmal xiyaama ba tax nga mucc? Ñu ni amul kenn. Am yaa ngi dégg de, loolu lay wax ni am man wala sax dafa am koo xam ne yëkkundi nekkaan ci ñoom wakiilan, koo xam ne dañu da leen di taxaw, da leen di défendre, wala est-ce que am na ku mën a def loolu ci kanam Yàlla? Yàlla mu ni laa, kenn mënut ko. Kon xam leen ni waman yaamal, mu ni képp koo xam ne dafa jëf suu an lu bon, aw yazlim wala mu tooñ nafsuhu boppam, su ma yastaxfir topp mu jéggalu Allahu Yàlla, yejidi dana am Allahu Yàlla de xafuuran aji jéggale, yejidi dana fekk Allahu Yàlla xafuuran muy aji jéggale, rahiman muy aji yërëme. Mu leen ne waman yaksib, képp ku fàggu nag isman bakkaar, fa innama yaksibuhu, naka def na fàggu ga ala nafsi ci boppam. Xamal ni képp ku def bakkaar boppam la ko def de. Wa kaana mësta dañ nag Allahu Yàlla aliman de aji xam, hakiman de aji xaralee ci ay njëfteefam. Wa man yaksib, képp ku sàkku, képp ku fàggu xati'atan aw ñaawteef, aw isman wala bakkaar, su ma yar mi topp mu sanni bii ci moom bari yan ak dañtalu. Ñu ne ko yaa ko def, mu ni defuma ko. Ñu wax wax mu ni defu ko, ñu waarloo ko mu waat ni defu ko, te fekk moo ko def. Képp ko def loolu, faqad ihtamala yenu na de buxtaanan aw nar, wa isman ak bakkaar mu binan bu daaji bir. Xamal ni de yenu na ay fen yu bari ak loo xamante ni de bakkaar la. Walaw la fadlullah, bu dootoon a ngëneel ak Yàlla aleykum ci yow Muhammad ci yéen, kon da ngeen rey koo xamante ni defu dara. Ndax yahud boobu noonu ndeysaan ñu dénkoon mbub mi ngeen naroon dagg loxoom te ay sàcc te sàccut, kooku de bés bu leen Yàlla dimbali toon da ngeen def bakkaar, ndax da ngeen ko rey tooñ ko. Waaye Yàlla moo leen may ba ngeen mucc ci loola. Wa rahmatuhu ak yërmandem la hammat, yaa ngi dégg de, la hammat def na matal taifatun kuré minum ci ñoom an yu dilluuka, wala la hammat yitte woona taifatun benn kuréel minum ci ñoom an yu dilluuka ba sànk la. Benn kuréel bi ñu ngi jógoon rek pour réeral la yow Muhammad, jaxase la ba nga atte loo xam ne du noonu. Waaye wa maa yudilluuna réeralu ñu nag ilaa anfusum lu muy seen bopp. Te wa maa yudurruka wa maa yudurrunaka munuñ laa lor shay'un dara. Waaw, duñ la lor ndax Yàlla moo la protéger. Wa anzala wàccee na nag Allahu Yàlla alayki cew kitaabun ab téere, wal hikmatan ak xam-xam buy jëriñ, wa allamaka xamal na la maa la nga xam ni lam takun nekkuloo ko woon sax taalamu di ko xam. Wa kaana nag mësta dañ fadlullahi ngeneel Yàlla alayki ci yow Muhammad aziman da aji màgg. Ndax toujours rek nga dugg ci loo xamante ni leer na moom bés bu la seetaani woon rek da nga def loo xamante ni Yàlla gërëmul loola. Yàlla nag ñëw protéger dimbale la ci loola. Kon loolu ndimbalal Yàlla la. Loolu moo nekkoon tafsiru tey. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sakku ci yéen ñaan, di wax koor ak jàmm ak salaam. Yal na Yàlla nanguñ suñu koor, suñuy jaamu Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.